Mooy kattanug sëy gi. Ndax biir réew mi, maanaam Angleterre, France, Amérique, foo dem, gars yi sax dégg naa médecin am na ñu lay seet si pour sax nga xam ne sa garab gi nga koy jox.
Waaw, xam nga mbirum biteel bi dafa doon loo xam.
Te waxoon nga ma ne am nga ci ay turandoo.
Waaw, ci laay ñëw. Biteel bi dama cee naagu loolu moom, lépp lu ma liggéey lii laa ci gën a naagu. Doo gis ma di ko wax mooy dama ci am tawfeex man. Lu ma am ci kaw àdduna lii moo ma ko may.
Tubarkalla.
Nit jëbbul na ci man te Yàlla tax ngir lii, ngir tuddi na ma doom ngir lii, ngir yëkkati na oto jox ma ko ngir lii. Kon tedd naa ci te loolu muy àdduna.
Tubarkalla, macha allah.
Damay faral di wax ne képp koo xam ne awram daa dellu, wala muy sëy di gaaw a daanu, wala muy sëy wala ndox ma ni daal di néew, wala tamit moom mu doon jëmm joo xam tamit daa yëgatut boppam, ak Yàlla dafa tawfeex mu am ci biteel bi.
Dëgg la.
Biteel bi damay faral di wax ne képp koo jëfandikoo lu des sa dund mën ngaa bañ a néewati kàttan. Te damay faral awra day dellu, maanaam sidit la rek. Da ngay dégg am ñu bëri naa yokk awra, waaye yokk awra mooy sidit du fasu, comme garab gu tóoma nga di ko roos ba garab gi màgg, loolu képp la.
Nga di ko roos.
Lii nag boo koy naan, moo xam am nga 100 at, boo ko naanoon da ngay mel ne ko am 25 at, da ngay am kàttan te mën nga di sëy lu yàgg te gaaw daanu.
Macha allah.
Même jigéen ñi sax ñi amut bànneex sax mën koy jëfandikoo. Waaye dañ koy liggéey ci ay alxuraan bi na wa yasidukum xuwatan wa yasidukum xuwatan ilaa xuwatikum ak inna xuwata lillahi jami'an ak yeneen yoo xam ne ci alxuraan la.
Moom lay àndal.
Segg ko ba mu set wicc ba nit sañ kaa jëfandikoo, ndax bii lu ci dugg daa war a leer, nga soog kaa jox te lépp alxuraan.
Leer na. Tubarkalla.
Waaye nag kay bëgg moom fu mu mën nekk ci àdduna mën na sa jot, moo xam Amérique la, Italie, France, Espagne, Angleterre ak ba ci Sénégal gii.
Mën na si jot.
Am na ñoo xam ne dañoo nekk France, ma leen koy jox ñu koy joxwaat te Yàlla gannaaw Yàlla sama jëmm tax.
Dëgg la.
Wallahi ci ñu dàq si wër rek branche ma si yoo xam ne ma leen koy jox ñu koy joxwaat, ñu naan ñoom te man la.
Macha allah, macha allah.
Moo tax dama see sant suñu borom.
Tubarkalla.
Képp koo xam ne da ngaa yàgg sablu ci wàllum mbirum kàttan, gisul li nga bëgg, ay waaye na la Yàlla dimbali nga ñëw ci man. Wallahi la xasim, képp ku ñëw ci man solution moo nekk.
Nga mu jot la.
Makan Meng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak structure Gaston Production. Le 23 février ci arène nationale, Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de l'arène. Combat boobu rek njarndéem la. Gaston Production ne combat boobu la ñuy jël def ko drapeau Serigne Modou Niang, borom Mouniang Production mi nga xam ne yàgg naa teewal lamb fu ne. Ci bésu le 23 février, mbokk yi nag, bu leen fàtte, mooy deuxième journée CLAF Gaston Production. Poule A bi, Petit Niang moo fay jàkkaarloo ak ñàkk jariñ, Bébé Guy gi jàkkaarloo fa ak Tmax. Ci poule B ba, Eumeu Junior dina fa jàkkaarloo ak Bébé Talla, Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Garo Gar. Cey claf bi dina doy waar de. Waaye mbokk yi, ci bésu le 23 février, Petit Baye Fall dina fa jàkkaarloo ak Oligans, Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Ramdan dina fa jàkkaarloo ak Confiance, Calki jàkkaarloo fa ak Doki, Papa Ndiago jàkkaarloo fa ak 55. Waaye mbokk yi, ci bés boobu, Makan Mbeng nee na sama sponsor leader du kenn ku dul 1xBet, les Ali Chocolat Dilia, Huile Kadi, Boisson Énergie King Café, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter, Makan ne 3000 francs, annexe loge mu ne 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en direct ngeen koy seetaan fii ci Sénégal sur la télévision nationale, la RTS 1. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaane live pay per view. Kon rendez-vous baa ngi noonu le 23 février ci arène nationale, Modou Anta bu Thiès, Prince le phénomène de l'arène. Ñu ànd ci nag, mbokk yi, ak Gaston Production.
Am na lu xew, am na lu xew Soda. Ah, est-ce que nuyoo bi wóor na?
Fall ba bëgg naa la. Sant Sëriñ Tuubaa rek.
Taw feex
Est-ce que nuyoo bi wóor na?
Yaa ngi jàmm baax.
la ma poche ba xam day ci ba xam jaan ñuul ci poche jaan ba xam daa xam jaan ñuul ci poche wala déet.
Nam naa.
Ma ah
Poos yi dara néew ci. Lii laa bëgg nga joxal ma ko Siteu bu ant rek.
Ah non non non, lii non lii lii lii
eh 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 Sané du laal gàllaaj.
Waa léegi yow teel ma ko ba ma laaj la ko rek.
non, dama la wax ne dama la xam ne lii mu ma jox nii lii kii nii non man ragal yow tamit lii fu ma koy def.
Téye na ko de, ceddo la, ragalu ko de, ragalu ko. Waaw, lii waaw.
Non, lii am na fu ma koy def.
Ah, lu tax mu naa la joxal ma ko Siteu bu anti?
Kaa ma xamal leer de. Non, damaa xam ne lii mu ma jox nii mooy daan Petit Lo.
La ilaha illa c'est man Baye Fall, li ma jaaxal mooy ni nga ñemee waa kër Petit Lo ñi moo ma jaaxal.
Ak li Petit Lo la ma jox, waaye tamit lii ma jox ni ma ne ak li Petit Lo de, lii naan daan Petit Lo de, lii mooy daan Petit Lo waaw.
Hein? Ah, mais Baye Fall, combat bu jege see koñ bi nii, Ibulaay ñëw na la ne la da ngay tuxu.
Lii ma saa jox mooy daan Petit Lo waaw. Non, man tuxu
Papa Géexeer ne la déedéet.
Tuxu lan tuxu lan à part interdit sax mun naa ñëw dëkk fa.
sama kër gi nii du ma tuxu waaw. Dama ni
Ah, wóor na Sëñ Tuubaa biir kër ga mun naa ñëw dëkk fa.
Ah, loolu est-ce que wóor na?
Naa la xamal ñaar rek.
Waaw,
waaw,
Petit Lo dina ko daan ba daanaa la waa Fass Benno Fass Dolor mag ñëpp.
xool li ma saa jox, xool li ma saa jox, xool li ma jox ma si man ko lii mooy daan Petit Lo.
lii la ko jox ne ko nag ko joxal Siteu bu anti.
Li loolu du daan Petit Lo, maanaam si biir si àdduna Petit Lo.
Def ko sa moto bi.
Waaw.
Siteu bu anti mënu koo daan.
Dégguma.
Siteu bu anti bu dum Petit Lo bu tëddoon ba guddi ñu ne ko pëng pëng pëng. Jógal nga contact. Fass ba mu daj laa wax ñoom ñëpp mu boole leen. Ci benn ngemb daan leen.
Ban yàgg ci, ban yàgg ci
Doole yemut. Roi des arènes lay roi des arènes lay àndal
Ah, Baye Fall, foral ma lii.
saa li ma la jox mi ngi buti buti de.
di puus li roi des arènes di puus.
Waaw waaw, dama ni yow loolu
Petit Lo mën dañu am ak xale yi doole. Te nag attention nag, am na lu ñuy waajal. Incha Allah am na lu ñuy waajal. Te am na
Dégg naa da ngeen ko bëgg a yóbbu mu tukki.
allo
day dem.
Gis naa leen ñuy wax rek di gars yi.
Day dem.
Baye Fall nag moom fi mu toll nii moom daa jaaxle. Ay kilot lay sol, ay kilot
Mooy 77 bi, sama numéro bi 77
Ah, Baye Fall nag day doog a
kilot lay sol fi mu toll nii, kilot.
677 82 96.
wàcc, day doog a wàcc. Baye Fall day doog a wàcc.
Xaaral ma, waaw, xaaral ma envoyé la ko,
Non,
Mais sëñ
xaaral ma envoyé
gars yi fi mu
bi man li ma jaaxal man daal, yéen ñaar ni ngeen nekkee xarit, loolu daal tey na sama xel lool ci combat bi.
non, Siteu moom.
Te yow moom ku la xam-xam ne boo dagganta deret ji buy toq di toq loo.
Waaw, wér na de, loolu moom am na.
Kii nag moom dama ko jëlale ndax mooy lépp Siteu bu anti moom lu jëm ci wàllu mystique.
Non, fi mu dal baaxul nag.
Ah.
Fi mu dal baaxul de.
Baye Fall taxawel nii waay.
Sama waay la, sama xarit la.
Baye Fall man
leen daal.
Sama waay la.
daal Elimane loolu lii mu def nag tey na sama
Leen daal laay bañ,
Sama waay la, sama
xel quoi. Ñëw fekk ñuy fréquenté mu boole leen.
leen laay bañ, leen laay bañ, dama ni leen laay bañ.
Waaw.
Saa lamb ji mu jox lu bari.
Waaw.
Heure laay koy bañ na réservé boppam ndax Baye Fall lay bëreel, Baye Fall lay bëreel.
Na réserve, waaw, communication yi na réserve ndax Baye Fall, waaw.
Waa léegi Modou Anta.
Waaw.
Baye Fall de ceddo la.
Waaw.
Galaay ngi ne sama safoor la.
Waaw.
Ibou Ndiaye Diouf yor it mat na ma seere. Siteu bu anti combat ak Baye Ndiaye bi passé tout waa laa toog. 30 secondes laa xam lamb jëpp ni mu war a demee. Ba di ko woo téléphone moom mënu ma ko jot, Galaay di ko woo mënuñu ko jot pour ñu wax ko li nga xam ne mooy leeral lamb ji ci ay loxoom. Ndax dégg nga ma, xaaral xaaral ma expliqué.
Ah, moo tax de lamb jooja de lëndëm na.
Ibou Ndiaye Diouf yor ëbbale ci stade bi laa ko wooyee téléphone.
Waaw. Waaw. Cheikh. Cheikh kaay.
Ci stade bi laa ko wooyee téléphone wax ko lamb ji ni mu war a demee.
Moo kan la woon booba?
Moog Baye Ndiaye bi passé.
Ibou Ndiaye obli doon ngeen Baye Ndiaye.
Déedéet. Daa newoon ci stade bi.
Lim la wax leerul de. Waaw.
Ëbbali daa nekkoon ci stade bi. Daa am sama benn mbër bu doon bëre. Moo rëg-rëg.
Mooy waaw.
Leer na wala leerut? Du rëg-rëg ci la doon bëre jour boobu.
Waaw, moom ak internet.
Ah, moo ak internet.
Waaw, ma juumut.
Maa ne ko kar téléphone ne ko da koy humilier. Mu ne ma combat bu mag bi nag, ma ne ko maa ngi woo Baye Fall mënu ma ko jot. Siteu bu anti na tey ci combat bi tey ji. Combat bu jaxasoo lay bëree te lii moo koy jénne ci làmb ji mu leer.
Dama ni loolu moom dama ni parce que yàgg naa ma bëri ñoom ñii xam nanu ma.
Waaw.
Waaye mosoo bëreeg mbëru saatu waale.
Coow lee fi nekk rek.
Laa la gon mbëru saatu waale.
Mbëru saa Tuba ak mbëru Paate Tuba cam saa mii.
Baay ñime nga nag de.
Waaw, dama du ma wax rek, dama ni saa mii.
Waaw, saa mii taxaw.
Saa mii taxaw, jël ma, jël ma.
Sëñ bii taxaw borom Touba, waaw.
Bi may bëreeg Tapha Mbeur, saa mii ko indi. Jël ma saa
Tafa Mbër.
Tapha Mbeur kan?
ak Ada Fass.
Man juum nga,
Tafa Mbër Ada Fass.
Waaw.
juum nga, juum nga, juum nga.
Non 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 non, sëñ bi andiw ko woon.
Ku ma indi woon bi dama ni
Non, juum nga, juum nga, leeralal.
Waaw.
Juum nga, juum nga.
moo ko moo mbërëm la rek.
Barke Seexul Xaddim.
Parcelle gi la rek.
Galaay, Galaay,
Ah non, kaay ma wax la nag.
Parcelle gi la rek.
Galaay.
Est-ce que nga yaakaar?
Parcelle gi la.
Kaay nii,
Non, juum na, juum na.
Parcelle gi la.
Non, dane non, dama ko bëgg a leeral rek.
kaay nii, kaay nii taxaw. Est-ce que kii kaay taxaw ni.
Daa juum, daa juum, daa juum.
Non, dama ni
Dama non, xaaral ma expliqué la, xaaral ma expliqué la. Barke Serigne Saliou mi ma yaakaar.
Déglul boobu moom 31 octobre la woon.
saa daal leen la laa koy wax saa lamb ji na ci maanu ni muy maanoo ci lamb yi.
Sa mbër musut bëreeg mbër mu moo indi man.
Bu bëggee jàmm, bu bëggee ginnaawam sedd guy, na lamb na maanu ci lamb ji ni mu naa maanoo ci lamb yi.
Fi mu ne nii daal leer na seen ñaari mbër yi moom daje nañ.
Yow laay waxal, yow saa boo bëggee jël ma, bu fekkee bëgg nga sa ginnaaw sedd guy, bu fekkee bëgg nga sa ginnaaw sedd guy, saa lamb ji génn ci sa yoon ci maa ko wax loolu.
Moto la, waaw, Modou Anta. Moto la yor.
Waaw, moto nga yor, waaw.
Yaa ngi dégg baax na. Yàlla na ko Yàlla may oto. Waaye moto bi nangu naa koo teg sama oto bi man.
Loolu daal
Ah, te est-ce que bis bi ngeen croisé ci àll bi mu yor moto nga yor oto, ku ne wuti gàllaaj mbaa fiir du am wala da ngay teggi?
Non, ba ñuy wuti gàllaaj man su ma Modou Anta nag yow itam. Comme maam.
Ah non, yow da ngay toog muy leer, mais boo génnee ci àll bi dafi say bagage wala nga jóge Touba di ñëw dajeeg moom mu wuti gàllaaj mbaa doo ko fiir, bàyyil gàllaaj mu andi ko.
Déedéet, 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 déedéet. Kii na wuti lu ko na wuti lu ko neex.
Baye Fall nag posé naa question ba am solo. Fu mu da
posé sa waay li ma la bëgg a xam mooy lenn. Saa mi daal li ma koy waxaat laa koy waxaat.
la ci question bi nga fu mu dajee yow ci àll bi bu mu la fiir.
Na bàyyi lamb ji ci lo, na génn ci lamb ji bu fekkee bëgg na ginnaawam sedd.
Mais sëñ bi ngay wax de yow.
Sëñ waay, sëñ ma saa sama waay la, na bëgg doon lamb ji na ci arrière, na arrière ci lamb ji ba set wicc.
Kii yàgg naa décanté ay lamb ay quelques secondes de.
Bés mënu maa dépassé de.
Mais nag attention.
Ab dëkk lëmm laa doon jàmmaarlool, kon kenn nit jàmmaarloo kenn nit jaaxalu ma de.
Wàññi soo bi baaxul.
Ku doon kuy jàmmaarloo dëkkub lëmm jàmmaarloo kenn nit jaaxalu ko de.
Dëkkub lëm.
Waaw. Ah.
Mais ah bi anti bi la nag aka efficace cay Siteu bu anti. Aka wóor te mën a bëre.
Modou Anta, yow xam nga sama waay nga, Baye Fall mii sama waay la, dama ko naw lool lool.
Ah, ñun ñëpp kay ñunu neen lañ.
Mbër mu mën di yóbbu moom su ma ko gisee dama koy yéene ndam.
Waaw.
Waaye daal laal laalaake.
Moom it mu ne la génnal ci combat bi.
Non, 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 moom kay laa bëggoon. Man maa ngi nekk Touba di ko seetaan.
Waaw.
Maa ngi naan ay waa ji sama xarit bi na bàyyi wax ji ngir Yàlla.
Ah, Baye Fall nag kaay ma wax la de, ceddo la de.
Yow xam nga ne lii du gan ci man. Gars yi yàgg nañoo jàmmaarloog man ci lii avant combat.
Waaw, yow de dawoo coo, yow de andi nga fi golo, andi fi gileem,
Avant combat gars yi yàgg nañoo jàmmaarloog man. Waaye bu combat jàllee man maay wax. Te xuur na Serigne Touba Mbacke maa la ko seeral fii.
dugg ci gaal.
Bu làmb ji jeexee man maay taxaw fii di wax Baye Fall du jéem.
Ah non, attention nag, loolu nag d'accord ma ko.
Ban yegg ca, ban yegg ca, ban yegg ca,
Baye Fall niñ lay daanee sax mën naa la ko wax.
ban yi ban yegg,
Ah non, Baye Fall nag kii mi ngi lay pièce nag, mi ngi lay pièce.
ban yegg ca, nee ko ban yegg ca.
Modou Anta, dégg lu mu la wax de. Man du ma waxantu ci làmb dépassé naa ci foo xamante ni Tey man samay wax kenn du ko laam-laamee ci làmb.
Ban yegg ci saa ban yegg ci.
Loolu Yàlla sama borom bi cërale na ma ko. Li Sa Touba wax ci làmb kenn du ko laam-laamee ci làmb, ndax yow dëkk na ñaata at.
Mais waaw, mais waxuma lool ni nga doon estaté combat yi. Est-ce que ñime nga ko estati combat Siteu bu anti Petit Lo ay 17 heures c'est heure estati?
Waaw ñoom bàyyi nga
17 heures kay sori na, buñ nee suba la kay ngay gis lu waay waxoon na ci delluwaat.
leen daal, xamal naa la ko.
Sama xel ñaaw na nag.
Leen xamal naa la ko.
Waaw.
Combat bii li may bañ ku ci jël ay sart, bu mu ci jëli sart, na arrière rek,
Waaw. Waaw, jël ci ay engagement.
Moom mii moo ci jël ay sart fi toll nii.
na arrière rek.
Ah, Baye Fall nag boobu ba tey mi ngi lay wax question bu am solo.
Bu mu ma fekk ci sama lamb bëgg maa rube, na arrière saa bu dugg ci boobu gàmm.
Waaw. Waa léegi maanaam yow nga dëkk Parcelle unité 15, Ibulaay fekk la fi ne la di nga tuxu koñ bi.
Dañuy sóob rek,
Modou Anta,
Waa Petit Lo yi sonal nan la nag.
mënuñu maa tax a toog. Maa ngi ay tamit, maa ngi sama buntu kër,
Modou Anta,
Waaw,
ñoom
Modou Anta,
sa kër a ngi nii, chaque jour ma wan leen ko, sa kër a ngi sëñ bi.
ñooy daw rek. Seen mbër mi, seen mbër mi bëgg di jaar.
Waaw,
ñaari Yàlla dafa ma dimbale, dama cee ay.
muy ban ak ban?
Dama ay ci mbonaat, dama ay ci suñel. Te ñaari jikko yooyu la Siteu bu anti yor, jikkoy mbonaat ak suñel.
Mbunaat.
Mu ngi lay seer
Ah, loolu moom mënuma koo tàqar ci moom.
Day jënd bopp bi dugal ko, bu baaxul mu jën dugalaat ko.
Leral TV. Waaw, fii la leeral lépp jàmm.
Laay laay.
Ah,
Xaw ma ndax dégg nga ma wala déet. Te man nag Yàlla daa dogal dama leen di bés ba seen bopp yi jënd, ma jariñoo leen, jël këll bi teg nee.
waaw.
Dama ni nee ko
Ay secret, ay
Li ci def nañ ci def kot.
suñeel dafa am waxtu bu ñu ko jàpp, boo bañee say loxo des ci.
wop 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 wop.
Ah, dama la wax dañ de suñeel dafa am waxtu yu ñu ko jàpp, boo bañee say loxo des ci. Ñun suñeel bu ñuy jàpp de.
Jàmbar, dama bëgg nga xam nga benn affaire ci histoire àdduna.
Waaw.
Touba rek ngeen gis ñu dajalee suñel di ko waajale ak màggal, kon suñel jaaxaluñu.
Touba. Mais sëñ bi li ma jaaxal, sëñ bi waaw, sëñ bi bu ma génnee foofu coow am na de.
Am déet saay.
Waaye sëñ bi coow li foo ne woon?
Man de maa ngi Touba, man sama kër gee nekk Touba.
Waa déet, mais sëñ bi coow li fi am.
Waaw, wuy ma, sama kër gee nekk Touba moom laa nekk sànce di ko yëkkati. Sama kër waajur dama yëkkati waatal góor gi ci kaw, ca laa nekk.
Mais kër ga kat àgg na nag sëñ bi kër ga àgg na.
Ñiy wax ni ñëpp talu ma leen, maa nga ca kaw, barke Serigne Saliou.
Ah, da ngay yëkkatiwaat deuxième. Mais waxuma loolu. Open press bi lu tax ñëwoo ak coow li ci tege? Open press franc bi ñëwoo de ak coow li ci tege.
Non, yooyu def ci code, parce que xam nga rek gis naa coow la yëpp, mais ndeysaan am na ñoo xam ne dama rus sax ci ñoom.
Ba après.
Am na loo xam ne du seen cër, parce que dafa am fu ma jaar ak ñoom, lu ma dund ak ñoom.
Ndax la
Man yéene ma nit lu bon, du ma wax nit lu ñaaw, du ma ko def nit. Su ma demee ba samay nawle yi ma doon àndal di defandoo ñoom lu ne, ñuy toog ci internet di ma jéem a diaboliser ak waa Parcelle, di ma jéem a jaxase ak àdduna.
diaboliser daa am ñu génn diaboliser leen.
Ah, mais yow gisal nga sa bopp, ñëpp teg nañ seen bët. Du ma tudd kenn nag, lu ma waay wax baal naa la. Borom bët bu mag bii mi ngi gis lépp.
Ah, mais après combat bi coow wax dina am de.
Barke Serigne Saliou. Man doomu gor, man doomu gor laa, te man du ma ragal. Wax naa leen ko, waxati leen ko, fu ma féete dama naan fii laa féete. Combat bi nee naa leen bu ma ci kenn tudd, aw ma ci yàq, aw ma ci defar, taluma leen.
Sa yoon newul ci combat bi.
Ganaaru Parcelle bu doon dem di wuti di dem, bu ma sañoon day am ndam, mais liggéeyuma ci combat bi, liggéeyuma ci ma Samba, liggéeyuma ci ma Demba. Duñ ma bàyyi. Moo gën ñuy taxaw di jéem a convaincre nit ñi pour gëmloo leen seen bopp. Te ñoom xam nañ, man xam naa.
Ah ok.
Ñoom nag
Kon appel yi ñuy wax ak audio yeeg appel 3 yi.
bu ci dara amee, Yàlla bu ma gisanteeg Serigne Saliou yomal xëyam, billahi lazi laa ilaha illallah, taluma ko sax.
Allahu akbar.
Man ba ñuy wax sax boobu maa ngi Touba, ba ñuy wax sax man maa ngi Touba.
Kon daal après combat bi leeral dina am. Waaw.
Nii nag ñoom ñi ngi concentré seen combat. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, defal leen dinañ ci bëgg. Du ma ci wax dara, mais ñoom xam nañ, man xam naa.
Après combat bi leeral dina am.
Yàlla baax na.
Après combat bi wax dina am parce que nag sëñ bi wax dafa am.
Xam nga lan moo gën a bon ci àdduna mooy am na, xam nga lan moo gën a bon ci àdduna mooy nit ku foo.
Wax dafa am.
Ab jullit day dëggu, rawatina nga jàng Alxuraan mu fees dell sa dënd.
Waaw. Ah, man de sama xarit yi
Da nga war a dëggu, di xool lu rafet nga di ko wax, di xool jéem a yor ji nga jullit dëgg day yor ji, day yor, xam luñ koy wax sax, day yor puso di ñaw, waaye waroo yor lañset di xotti.
daa am ñuy xotti ci sa diggante ki mbër.
Barke Seexul Xaddim, ñu ma bett lool nag, ñu ma bett lool. Te nag li may wax nii, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk bëri na lu ma dunda yow, bëri na fu ma jaare yow ci sama àdduna.
Mais sëñ bi xanaa ñooñu amuñu ay tur.
Laay tono may leen ko loolu.
Bàyyi la def ci code rek, garaaw nañ leen ko may, amul problème.
Leen loolu tono may leen loolu.
Foofu lañ toll, ñoom ñoo toll ci wut tur, man dépassé naa foofu.
Problème ya de ay.
Lamb day weer sëriñ nag de.
Lamba.
Cey golo ci ndigg lañ koy yeew. Cey borom gileem gi.
Ma ne ko lamb day weer sëriñ de.
Lamb day weer sëriñ.
Coow li bëri na lool. Babal, coow li bëri na lool.
La lii coow de mën lii de mën naa ko wër lu yàgg du ma ko am.
Ah,
Fii la lépp de xewee. Benn booye ngi ni.
da ngay gis ay sëriñ yoo xamante ne dañuy dem wuti ci sëriñ sax ñëw di la ko dénk ba pare bëgg laa yab.
Ah, ay wax am na de.
Ah,
Daa ko daa gaay dund sama
Ay sëriñ, ay ñaankat yoo xam ne dañuy dem wuti ji sëriñ, ñëw dénk la sëriñ ba nga fatal leen ko ba pare ñu bëgg laa yab.
Ay wax a ngi am de.
Taala oto bi ñu dem.
Allahu akbar.
Taala oto bi ñu dem.
Sëfoor, taalal oto bi. Sëfoor, lii bu yeggee musiba am.
Ah waaw.
Kan? Ah, man bu leen ma dugal de, man sama yoon newu ci, man sama yoon newu ci. Sëfoor baa ngay wax de, sëfoor bi de bu waxee, sëfoor baa ngay wax de.